Jaajëf, jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Matar Samb. Internet yi ak auditeurs yi, yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg sama ñaari boy, Mamadou Mohamed Ndiaye ak Malal Junior Diagne. Maa ngi nuyu sama boy bi nekk à gauche. Maa ngi lay kontaane bu baax, Diagne.
Grand, na nga def?
Maa ngi lay ziar.
Ba jàmm nga yendoo?
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Tubaarkal, tubaarkal.
Mën nga nuyu internet yi ak auditeurs yi.
Ñu maa ngi nuyu, non, dama bàyyi nga nuyu ma leen.
Nuyul sa bopp, boy.
Jottali ma sama kàddu yi.
Boy.
Ma jottali ma sama kàddu yi.
Boy.
Yaay sama grand, non? Ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu auditeurs yi Sénégal yi, internet yi ak waa xalaas ñëpp ñi nga xam ne yeewoo ndoog Futurs Médias depuis 6 heures du matin.
Di taalaat Yàlla fay mu daw wuti ay
Béggee.
Ndiaye. Ba sa naqari deret gi li ma ne sama boy yi moo tax nga fas sa kanam nii fee ci sa kanam gi nga nuyoo.
Yaakaar da nga ñoo jaawale ak ay ñoom tos ak ñoom.
Waaw, loolu la yaakaar.
Moo tax ma toog di xoolee ba xam.
Mooy li boy bi doon wax naa móorloo xol bee bon, móoloo xol bee bon, mais yow Ndiaye nuyoo.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi nuyu Malal, maa ngi nuyu waa Sénégal également, nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas ma dem.
Ayca.
Ayca, nañu tàmbalee ak kenn ci partenaires yi, mooy batterie automobile Sisa. Doonatu lu ñu présenté ci réew mi. Yu baax yi ci nekk, borom oto yi xam nañu ko bu baax a baax. Batterie automobile Sisa, boo bëggee batterie bu garantie, batterie bu original, batterie qualité supérieure, demal wuti batterie automobile Sisa. Am na batterie basse, am batterie haute, mooy bu ndaw bi wala bu mag bi. 50 milliampère heure la tàmbalee ba ci 220 milliampère heure ngir camion yeeg oto yu mag yi. Bu ngeen demee si Cap Foire ci wetu gendarmerie bi, di ngeen ko fa fekk. Lu ngeen soxla ci batterie mën ngeen koo faa am. Bu leen neexeet, fu ngeen nekk ci réew mi wala ci bitim réew, mën ngeen a woote ci 33 867 20 22 wala ci 77 236 51 70. Ñu waxtaanee beneen partenaire, mooy Africa Fly Tour. Ñu xam ko ci réew mi lool ci wàllu assistance visa, kenn yemu ci ak ñoom. Di leen xamal nag ne ginnaaw green card bi ñu tëj démb, léegi képp koo xamante ne ji da nga bëgg a tukki, rawatina dem fële ca Canada, ndax réewum Canada dafa ubbil ay buntam ñi nga xamante ne ji ay compétence lañu. Dem fa nag dafay laaj ay lijjanti ay dossier ak ay documents. Loolu Africa Fly Tour dafa ñëw ngir jàppale leen ci lijjanti leen kayit yi, toppatoo leen ba ngeen egg. Africa Fly Tour mi ngi avenue Cheikh Anta Diop, promo immeuble promo import dend en face école Manguier 2. Képp koo xamante ne ci soxla nga ci ay information wala nga bëgg ñu toppatoo la nga mën a tukki, woo leen ci 77 027 22 22, 76 341 40 40 wala 33 858 77 52. Di wax également ne dañuy jaay billet d'avion ci destination yépp, ñoom waa Africa Fly Tour. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñi indi gàmmu vite fait bi, ñu ngi leen di remercier bu baax, di fàttali waa Sénégal ne seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gàmmu vite fait bi, disponible partout au Sénégal ba ci sous région bi sax ña nga fa ak gamme bu am solo bi nga xam ne mooy gàmmu vite fait. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, di ànd ak ñun ci xalaas, di gunge waa réew mi ngir ñuy am ay lunettes yu baax, ay lunettes yu garantie, lunettes yu original te yomb teg ci. Optique Vision Plus Sénégal ci loolu lay dox. Ay lunettes vision de près wala vision de loin ci 15 000 francs CFA, ay progressif simple anti reflet nga xam ne bu ñu la mosaan wax prix bi nga tey sa gémmiñ. Optique Vision Plus Sénégal wàññi na ko. Lu ngeen ci soxla ci information, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci seen région wala ngeen woote ci 33 821 54 57, 33 821 54 57 wala 77 479 38 63 38. Ñu jeexalee ak savon créole, saabu la boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi. Savon créole, c'est un savon gommant unisexe nga xam ne ñi ngi ko defaree carotte. Am na beneen boo xam ne miel lañ ko defaree, am boo xam ne citron lañ ko defaree. Boo bëggee saabu boo xam ne dafay dindi bépp impureté bu nekk ci sa yaram, utiliser savon créole. Nga bëgg savon boo xam ne daf lay toppatool sa peau, utiliser savon créole. Fu ñu dem ci réew mi, rawatina boutique yi jaay produit cosmétique, savon créole am na fa. Bu leen neexee également mën ngeen leen a woo ci 33 822 99 17, ñi ñooy partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, wala ci 77 516 93 49. Ababacar, démb dañu fee loolu fi di wax, dañoo wokk fuy xasan. Xam nga ci suñ biiri waxtaan rek ak nu ñuy defa xalaas, dañoo wax ci moodu moodu yi. Mooy ñi nekk bitim réew.
Waaw.
Nekk fa di liggéey, bàyyi seen njaboot ci réew mi, ñu am loo xamante ne ñu ngi koy dund ci réew mi mu yàgg te mënuñu ko wax. Xam nga xalaas moom, ñoom moodu moodu yi waa bitim réew bokk na ci ñi koy gën a Voilà.
Seen yëf la. Seen yëf lañ koy consommer.
Mais gis nga bi loolu jàllee, li ñu am ci appel ci 77 150 17 17, 77 150 17 17 wala ci 76 177 17, booy waxtaan ak ñoom, ngay xam ne lu ne ñu ngi koy daj. Dañoo mënta wax. Te xam nga firnde li mooy tey spécial diaspora laa lay defal. Xalaas yi ngay dégg yëpp fa la jóge.
Diaspora.
Am na ci cri du cœur, am na ci escroquerie, Am na ci abus de confiance.
Dëgg la.
Ñoom ñi foofa, seen mbokk yi fii ñoo leen koy def. Te ni ngay xamee ne ñoom sutura la ñuy doxee mooy ñoom ñépp rek, condition bi ñu leen njëkk a tegal, du condition sax, mais niñ la koy ñaane mooy na nga changer seen voix. Ça veut dire que am na lu ñuy dund, amuñu ku leen ko waxal, te bëgg nañu ko wax. Fi ñuy njëkkee, Aba, man cri du cœur sax laa ko tuddee. Femme bi faatu faatu la. Moom dafay wax de manière générale ñoom ñi bàyyi fi njaboot di rey seen bopp bitim réew, liñ leen di fayee. Après nag ñu soog a dugg ci escroquerie Ñi fi bàyyi mbokk yi, waaw.
Li leen ñan di fay waa Sénégal? Ah, d'accord.
Déglul femme bi.
Li ngeen wax ci immigré yi, lu ngeen wax rek des na. Ñun ñu ngi fii, biñ fi judd 93 lañ fi dugg ba léegi, lu nekk def nañ ko, mais gisuñu benn résultat. Te lépp lu ñu dal rek suñuy mbokk ñoo tax. Fi dëkk bi metti nag lañu soxlaa ñun am suñuy fa bopp te mënuñ ko am. C'est très compliqué. Europe neexoon na bu njëkk ba, ñu daan tibbal loxo ndeyjoor ak càmmoñ, lu yónnee say mbokk pour ñu jàppale la, kenn du ko def. Suñu fonds yëpp jox nañ leen ko toog, loo épargné woon yóbbu nga ko Afrique. Comme ni ko Abba waxee, dafa mel dañ lay liggéey chaque jour. Buñ la laajee doon ne déedéet. Western Union dañoo yónnee, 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 yónnee ba bëgg a dee. Maa ngi wax ak yéen nii, heure bi may waxee ni 20 nekkul sama compte, jox naa lépp samay mbokk. Su weer bi dee ba nga fay sa ndox, fay sa courant, fay sa lekk, fay sa assurance, fay sa lépp, dara desituwu la pour nga dund. Mais ñoom nu lu xam ñu ko. Te ku la ci oo te réglé woo problème, boo ëllëgee mu xas ñi daan lekk ñoo lay xas. Kon maa ngi leen di jaajëfal ci hommage bi ngeen ñu mayel. Maa ngi leen di suivre nag tout le temps. Yal na seen jàmm yàgg. Immigré yi sonn nañu te ñu bari ruus nañoo ñëwaat. Ñun am nañ projet yu bari lañu amoon Sénégal, yóbbante xaalis bi à l'avance, mais dara aboutirul.
Ñu di bàyyi xel la de.
Xaalis bi à l'avance, mais dara aboutirul. Moom da ko junju. Kii ngay waaj a dégg nag, moom France la nekk. Di liggéey, di dajale, di liggéey, di dajale ba am 6 millions et quelques. Wax ak benn waay fii pour ñu ubbi boutique. Yónnee ko xaalis bi. Waa ji ubbi boutique bi.
Ubbi na ko.
Ubbi na ko. Mu ne ko del jaay, suba ñëwee ñu def inventaire. Waa ji nekk ci boutique ba, nekk ci boutique ba, nekk ci boutique ba, ba jaay fa 15 millions.
Ma ngay dox.
Boutique bi.
Waaw.
Mu ngi dox kay.
Macha Allah.
Roñ boutique ba dem.
Arrêté naa dox de.
Kay tëdd na benn yoon.
Daa daw kay.
Daa daw.
Ba fi mu nekk nii, moom mii di wax, ki mu joxoon xaalisam xamul fu mu féete, xamul fu xaalis ba mujj. C'est-à-dire muy naqaru xol woo xam ne boo déggee ni muy waxe xam ne.
Bilaay nag, ngeen baal ma nag ci waxin ci, mais Ndiaye, lii nag, lii mooy dëmm.
Waaw.
Waaw.
Non, lii mooy dëmm, lekk xel, lekk xol, lekk nit.
Ak xalaatu Waaw.
Lekk nit quoi. Lii mooy lekk nit.
Sonn na de.
Nañ déglu.
Déglu.
Man it Sénégalais la, jeune la, donc 22 ans la am. Ça fait 8 ans que maa ngi France, mais li may liggéey liggéey France yëpp, musuma fàtte sama dëkk. Lépp li ma def, je voulais juste investir au Sénégal. Je voulais tout le temps investir au Sénégal parce que loolu moo nekkoon sama mbébét bu njëkk. À chaque fois damay naan faw ma am li ma def Sénégal, loo xamante ni xale yi dinañ ci mën a, gars yi dinañ ci mën a gis seen bopp. Mais à chaque fois que ma investir si dara foofu, dañ may arnaquer à chaque fois. Et c'est pas la première fois ni la deuxième fois, c'est maintes fois j'investis sur quelque chose, dañ may arnaquer. Ñun immigré yi dañoo sonn, dañoo sonn trop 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 trop. Te gars yi ñoo war a jàppale ñun. Tey bu ñu génnee, suñu famille ñoo tax, mais aussi bu ñu génnee aussi, Sénégal tax, Sénégal moo tax ñu génn. Ndax saa yu ñu demee, yàgg-yàgg dinañ dellusiwaat, ndax suñu dëkk moo ñu ñor, suñu développement dëkk moo ñu ñor. Te développement dëkk boobu noonu, je pense que immigré yi ñu ngi siy contribuer wu à 80 %. Mais ñun bu ñu ñëwee tey di investir ci Sénégal, te aussi gars yi ñu ñuy arnaqué, dañu sàcc suñ si lépp lu ñuy ñëw def. Moo tax tey benn immigré tey amatul sax sañ-sañ, bokkatul sax delluwaat Sénégal, ndax dafa métti, dafa métti trop. Nga jël liggéey say millions, mënoon ko lekk fi ngeen nekk tout, mais nga jël ko investir ko sa dëkk. Pour lan? Sa développement dëkk tamit mën a jàppale ñeneen ñoo xamante ni ñu amoon cee xaj mën a liggéey.
Parce que dama ubbi woon foofu noonu benn boutique bu mag Sénégal en hauteur de plus de 6 millions 500 et quelques mille, jox ko à un certain Guinéen. Donc Guinéen boobu noonu moo ma trahir. Donc daw ak sama xaalis boutique bi. Donc ça faisait bi ma ko ubbi ak léegi, ça fait plus de 7 mois en fait. Donc il a jamais versé, il a jamais fait quoi que ce soit. Et moi, tellement très que je suis, ma amoon confiance ci moom, amoon lépp, ne ko doxalal rek, saa yi ma ñëwee ñu defee inventaire et tout. Ndeke moom mi ngi doon préparer plan am et tout. Donc liggéeyu 7 mois voire 8 mois, dajale lépp, ànd ak moom dem. Donc il est parti avec plus de 15 millions et quelques de francs CFA. Et puis boobu nag gisuma ko nag. Mi ngi tudd Amadou Diallo. Donc Guinéen la, Amadou Diallo la tudd, Guinéen la. Donc depuis boobu nag gisuñu ko. Ça fait bientôt un mois bu mu demee ak léegi. Boobu tax ñu ngi kii, def nañu inventaire et tout. Bu ñu defee inventaire, il a laissé là-bas une valeur de 2 millions ak lu teg, même pas 2 millions et demi. Loolu la fa bàyyi comme xaalis, même comme marchandise lu des daf ko yóbbu. Maa ngi ñaan Yàlla nag, yal na ko Yàlla nit ci jàmm. Maa ngi jaarale fii tam ci waa Xalass, bon ngeen jàppale ma mun ma jàllale li mu jàll, ndax mu bañ ko def keneen, ndax man mii ko mi ko def, mën na ko def keneen, keneen ak keneen ak keneen. Maa ngi ñaan Yàlla nag, yal na ko Yàlla nit ak jàmm. Maa ngi di ñaan nag ngeen jàppale ma, ngeen jàppale ma aussi, photo bi ngeen dugal ko ci Xalass l'officiel ci Facebook bi et tout, ndax ñu au moins bu ko nit ñi gisee mën ko xàmmee et tout, mën a jàllale message bi. Maa leen di ñaan, parce que instant ñun immigré yi sonn nañ trop, sonn nañ trop, vraiment sonn nañ trop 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 trop. Yéen nag yéen ñu mën a jàppale, ndax yéenay suñu porteur de voix.
Moo tam loolu tam kaala jox la xaalis, kaay tijji boutique, nu liggéey, ngay fayee ko par weer. Nga jóge ci 6 millions ba mu toll ci 15 millions, nga jël pépp ak péppat ni may. Yëfu dëmm la waay.
Ma dëgg la waay.
Walaay yëfu dëmm la.
Loolu lekk moom lekk.
Tooñ nañ ko de. Te gis nga Jaañ.
Ah.
6 millions CFA li mu mën a def bitim réew.
Ak bëri.
6 millions CFA.
Ak bëri.
Nit ku nekk bitim réew nga diis ko soxla, mu fajal la ko, xamale xañ na boppam.
Europe daa métti.
Xaalis du fa doy.
Gis nga Njaay.
Europe daa métti de.
Gis nga Njaay, lan moo tax xale yi ñu war leen a bàyyi ñu faytal seen bopp, lijjanti seen bopp ba yor. Gis nga koo fi dimbali, maanaam nit lay wax benn soxla wala projet, nga yëkkati somme bi mu la wax, maanaam moo xam muy 5 millions wala muy 3 millions, nga jox ko, mu yaakaar ni loo dencoon la sa poche génne ko. Loolu fi Sénégal toll, ku ko denc ba dajale ko ba jox la ko, laaj ko ñaata at la ko denc. Laaj ko ña, parce que nit mënta génne somme yooyu ci 2 fan ak 3 fan.
Déedéet.
Déedéet.
Loo denc la.
Xam nga chaque jour moo xam nga fi nga xamee ne Europe neexatul. Mooy bu njëkk ba boo amee mbokk mu nekk Europe, bu lay yóbbante ay téléphone la lay yónnee.
Sokola.
Ay tablette.
Sokola.
Di la di la yónnee ay xaalis, mais léegi xam nga lu ñu yónnee?
Chocolat bu bari lañ lay
Ay vitamine C.
Non non.
Lambaay lambaay nga bëgg Waaw, loolu lambaay nga bëgg ñaaw.
Parce que looloo fa am. Seetal rek, seetal rek. Moodu Moodu
Bu jógee ci téléphone ba ci vitamine C, lambaay nga bëgg ñaaw.
Non, ay comprimé lañ lay yónnee.
Waaw, loolu de.
Chocolat kii ay tàngal yii.
Vitamine C. Yooyu. Parce que réew maa neexatul.
Dafa metti.
Métti na de, dëgg dëgg.
Dem nañu, mënatuñoo ñëw.
Waaw, loolu.
Ndax ba ñuy dem, en plus nit aussi fu mu nekk 8 at ma ngi fay commencer di construire vie am. Donc kon ñëw jékki-jékki ne bërit ñëw du yomb ci.
Booy ñibbisi dafa am ci mu war a lalu.
Waaw kay.
Waaw kay, da nga am lu war a jiitu balaa ngay ñëw.
Waaw kay.
Mooy investissement yi ñuy def pour waajal seen retour, mais buñ la ko déggee nga këpp kees.
Yenn saa yi Nga booy par yenn saa yi dañuy gis professionnels yi, booy joueurs yi dem Europe, miin fa ba am fa soxna, am fa soxna su weex, ñëw fi ñu naan nañ takk suñu doom yi.
day ñaaw.
Yan doom? Sa doom yaay ja taxaw, bàjjan ba ñëw taxaw, njëkke yi ñëw taxaw, ñi kii fa bay yow.
Goro yi ñëw làgg. Day compliqué.
Ku ne la sa xel may na nga ko def. Gis nga Njaay, waa ji wax na ba ci fin wax ci naan yéen ay porteur de voix ngeen, pour leeralaat rek. Porté ma voix wu kenn. Man sama voix Njaay, démb wax nga ma ko fii ne ma waxal ak booy yi ci gaal geeg yooyu. Man Njaay, démb bi ma ci xalaatee nag, bi ma demee sama kër ba xalaat ci, xam naa man duma wax moom.
Doo wax de.
De duma waxaat de.
Li am na dama gis tey ji Nouadhibou 100 sénégalais yu décédé si benn ak saverement gaal encore.
Encore.
Sa Nouadhibou gii Mauritanie.
Muy tiisu metti.
Encore.
100 personnes.
Am na gaal gu départ woon fii, gàddaay la teere.
Jadday wa loolu yëg naa ko ci Jaay ko jën yi.
Géejawaay. Waaw.
Billaahi, ñi nekk ci ñi ma gis ñu dem Ci ay affaire ay dem ci gaal yeeg ba ñëwaat toog, bu ñu leen interviewé, dañuy wax li ñu dund.
Waaw.
Ne ñoom dootuñu demati. Ñi ma gis ñu dem.
Waaw.
Ñi ma gis ci internet bi ñu naan bu ñu gisoon léegi gaal dañuy dem ak yooyu, ñooñu mosuñoo dem. Ñi toog ci internet bi naan bàyyi leen xale yi ñu dem nangam ak sangam, ñooñu duñ dem. Donc nit ñi nañu xalaat.
Seen doom Seen doom demul.
Na nit ñi xalaat.
Dëgg dëgg.
C'est vrai de.
Nit ñi nañu xalaat.
Dem gi
Ñi ma gis ñu interviewé leen ñu dem ba ñëwaat, nee na ñoom li ñu gis ci gaal gi dootuñu demati ci gaal.
Muy lu wér.
Ñi nga xam ne mosuñoo dem ci gaal ñoo ne ci internet bi naan bu ñu gisee gaal ñun dem. Ñi nga xam ne duñ mës a dem ci gaal ñoo naan bàyyi leen xale yi ñu dem. Donc na nit ñi xalaat.
Doy na waar. Xale bii moom xale Justine la, xale Marie Justine Diogo, jarbaatam. Dana dafa réeral ordinateur portable bu muy def mémoire am, da ko war a déposer, da ko fàtte ci taxi démb. Mu nga jëlee taxi ba boori hôpital Fann, mu yóbbu ko unité 9. Jarbaati Marie Justine Diogo la, lépp lu mu defoon ci mémoire ba mu nga mun taxañ ca machine ba. Dafa taximan baa ngi doon jàpp rajo bi di déglu Abba. Kon bu dee taximan baa ngi déglu xalaas, mu for machine boobu na ko indi li laa war a suuli ci rajo bi. Jarbaati Marie Justine Diogo, technicien bi ne fii sunu yaay moo ko moom, te lépp nga ca biir. Dafa war a déposer rapport am.
Loolu wér na.
Waaw.
Taximan bi de mu ngi ñuy. Xalaas ñëpp lay déglu, nga ne mu ngi déglu Aba.
Mi ngi ñuy déglu.
Yow lu tax sama image bi nga ko
Déedéet, moom nee na bi taximan bi mu dugg taxi bi démb, taximan bi dala doon déglu dëggantaan démb.
Ah, dëggantaan, waaw.
Waaw, comme que yow ñu ngi ci xaas mu wax ne démb la.
Non, boo ci waxee sama tur, xam nga bu dee enquête am na ceeg yooyu mën nañ ma cee woo.
Yow Bu boo colee nii nanu woo Alburax mu tëggal nu dimanche combat spécial maak yow.
Man animateur rek la. Loolu duñ fa xaj. La war a xew dimanche ci stade ba yëpp. Alburax tarkalla.
Léegi ngeen bàyyi mu continuer.
Mais xoolal Alburax Events ànd ceeg li nga xam ne moom mooy groupe Futurs Médias.
Allo Diaspora.
Li Baye Ndiaye def. Ba pare événementiel.
Tëfatin Amadou Sène.
Ba pare événementiel. Maanaam chaque ñaari combat dina am show wala dina am ambiance ci stade bi, am ay feu d'artifice.
Mbaye. Yow an sama maxana mi?
Musuma gis lu mel ni yow casque ak loo ma sant.
Rajo.
Man xaar ma rek.
Tey la àll ba de.
Seen liggéey bi ngeen def nii ci làmb ji. Làmb ji moom dañ ci wax ay li mbër yi def ak yooyu, mais nañu wax li promoteur yi ak groupe de média bi def, surtout TFM.
Futurs Médias.
Waaw, indiwaat ngeen làmb de.
Groupe bu mag bi.
Ñi yàlla moo ci topp. Yaay de xam naa ne fi ñu toll nii ma nga naan ñuy wax.
6 minutes ngay ni tey Ndiaye, 6 minutes 50 secondes. Kii moom du jàll moom Ndiaye. Kii moom
Ndiaye, kii lan la wax?
Waaye léegi dañ ciy teg tuuti.
Waaw, na nga ko teg tuuti.
Bàyyi ko mu jàll. Moom.
Waaw.
Jëkkëram.
Jigéen la.
Waaw, moo jël xaalis yónnee ko nijaayam pour mu jëndal ko terrain fii.
Waaw.
Xam nga fu ñu mujjee ak moom?
Déedéet.
Liggéey ko liggéey jëkkër ji ba dootu mën a ñëwati Sénégal, du wax dara lu jëm ci réew mi.
Dañ ko bloqué extérieur.
Waaw. Jotul terrain, mi ngi sànku, njaboot gaa nga yàqu, ñemeetuta sax woo nijaay yi di laaj xaalis ba. Déglul ñu tàggu.
Cay mbay.
Ñun dañoo nekk fii ci bitim réew, man ak sama borom kër ak suñu njaboot di liggéey. Solo bu sama borom kër moom lim ko metti mooy nijaayam moo ko def, ay nijaayam di liggéey di liggéey. 2006 la fi ñëw. Man bi ma fi ñëwee yàggul, ay 2018 laa fi ñëw. Moom mu ñëw fi di liggéey ba war a am terrain, ñëpp di ko soññi ci terrain, ñëpp di ko soññi. Mu amoon mu doon wax ak nijaayam, saa yu waxee ak nijaayam, nijaayam ni ko xaaral ba mu gis benn terrain, ni ko am na terrain bu baax bu nekk fii, jënd ko affaire yooyu, mi ngi ci wetu marché bi ak yooyu. Mu ne ko léegi xam nga terrain bi 7 millions lay jar. Sama jëkkër bi ni ko 7 millions yi dafa seer, xaa kon moo xoolaat beneen. Mu toog ba ci yàgg mu gis benn xaritam bu nekk fii, papaam woo ko ni ko gis naa fi benn terrain te bu baax na lool te 3 millions 500 lay jar. Moom mu woo nijaayam, yëkkat téléphone woo nijaayam ni ko dama bëgg a jënd benn terrain mu nekk foofu. Mu ne ko waa baax na, dégg naa la. Mu xëyaat un bon jour ni ko léegi terrain bi danga koy bokk ak sa beneen nijaay nga jënd ko, ndax terrain boobu mu gën a baax ak yooyu, ngir rek bañ xaalis bi dem ci beneen loxo. Mu dem defal ko procuration pour mu dem jëli ko, defal ko 3 millions 700, mu dem jëli xaalis bi dem pour mu jënd ko terrain bi. Te loolu avant loolu ñëwoon na Sénégal 2019, fekk tomanteeg yaayam gaañu, mu ñëw Sénégal 2019. Depuis boobu ba tey mënut a fexe ba wax lu jëm ci terrain bi, wala mënut a fexe ba wax maanaam wàllum tabax moom mënut a fexe ba wax ci dara. Ba 2019 mënut a fexe ba ñëw Sénégal. Boo ko waxee mun la waaw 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 waaw. Ñu toog ba un ay 2 ans ci 2022 bi ma amee doom, ma dem Sénégal nekk fa.
Nijaay ji waxuma dara, waxuma dara, ba mu fa am fa une semaine, mu doog ma yóbbu woon ma terrain bi. Te fekk jënd na terrain bi, xaw ma xam jënd na kam jënd ko. Waxut sama jëkkër bi dara, envoyé ko photo, du photo, du vidéo, du vocal bu nu ko terrain baa ngi nii, fii la nekk nii na. Ma demee Sénégal mu won ma ko. Ñu toogaat lu yàgg, mu ma war a ñibbisi. Ma ne ko bu ko wax dara, bàyyi ko, parce que dama bëggoon bala ma ñibbi ma taxawu ko mu mool wala mën a fondement, bala ma ñibbi ma taxaw waale ko, xoola ko. Waxu ko dara, naan ko maçon yi nii, procuration, faaw nga am autorisation pour construction. Affaire waxa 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 ba bàyyi, mu bàyyi ba mu annoncé ko, ba ma dem Touba, ba mu annoncé ko ne ko njaboot gi fan yi dañuy ñibbisi, mu doog koy ne ko waaw, am na autorisation, xam naa mu liyere ñu taxaw ci wàllum tabax ak yooyu. Ñu nekk ca loolu ba nii may waxaateeg yow, ba temps yële laa soññ sama borom kër bi ngir rek ngir mu ñettabal ko, mu wax ko fu teere bi féete wala mu xam. Man ko yow teere bi dañ la cee liggéey, dañ la cee def nii, ngir yàq xel mi, ngir mu woo jël téléphone am, woo nijaayam, waxal ko waa moom ay fulla. Mu jël téléphone bi woo nijaayam, nijaayam naan ko danga jàpp ne dama laa trian ni yëg na wax waxu joo xam ne teguut fenn. Sama borom ko mer ni dootu ko woote. Man ko dinga ko woo ndax sa alal la. Mooy day def saa yu waajee pour ñëw Sénégal rek am lu ko gàllankoor, mënut a fexe ba ñëw Sénégal. Day def saa bu bëggee ñëw du bëgg a ñëw. Day mujj ma ne ko mu naa bu dee sama nijaay moo ko lekkit du ma amuma leen lu ma koy def. Fii da ngay liggéey ba bëgg a dee, jox sa mbokk, wóolu ko wala jox ko kilifa, te ñoom dañoo nekk famille boo xam ne boo leen joxut kilifa, boo leen la nga leen war a defal, boo leen ko defalu day fu ne.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour, ñu ràññee ko lool ci réew mi ci assistance visa, ñoo leen doon may seen émission xalaas.